Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku incha allahu taala te sellal ko, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw rek, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak fépp foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko àddee gën gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo noppee ci loolu, ñu ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd ju barkeel jooju nga daal di abonné rek incha allahu taala, ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko andil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko rus rek, képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla defal la lépp loo xam ne sa càkku teef la incha allahu taala, tamit lu gën ci yow. Mu mel ne tey dañuy ñëw ci benn secret boo xam ne secret mariage la. Ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe lool ci wàllu sëy, mooy jigéen ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe ci am wàllu boroom kër, góor ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe ci am li nga xam ne mooy soxna. Ndax at yaa ngi dem, mënoo gis kenn, ñu naan raba ko def, ñi naan liggéey ko def. Ñi nga xam ne nag sëy nañ ba tas, seen boroom kër yu njëkk yooyu daal di leen di dottu ngir soxor wala am ko doon bëgganteel, incha allahu taala ñu may la keneen mu tas sëy ba pare dottu la, dootoo mën a am kenn. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe boobu, yaa ngi bëgg boroom kër wala yaa ngi bëgg soxna, ak yaa ngi dem, yaa ngi màggat di jël âge te ba léegi mënoo gis kenn. Ñi nga xam ne dem nañ ba seen yaakaar tas na, yaakaar nañu ñoom li def seen dund dootuñu am kenn kenn kenn, duñu am soxna, ñi yaakaar ne dootuñu am borom kër. Incha allah boo defee secret bi, Yàlla dana la xettali ci un mois, ci weer laa wax, incha allahu taala boo ko sellalee. Kon mbokk, li ngay bind mooy fatihatul kitaab ngay bind. Aaya boo jot ci fatihatul kitaab nga dem dugal ca aaya numéro 37 ba nekk ci sóoratu Ali Imran, ak aaya numéro 23 ba nekk ci sóoratu Naml. Ñaari aaya yooyu ngay dugal ci baax de kullu aaya ci sala ci fatihatul kitaab ba nga am ci juróom ñaari fatiha. Soo paree nga bind yaa allahu Muhammadu, yaa allahu Muhammadu, nga bind ko 79 fois. Am na benn xaatim bu muy àndal, moom laa leen di afficher noonu ci écran bi ngeen di ko gis. Ci digg bi am na benn cage boo xam ne kenn defu fa dara, foofa da nga fay def maanaam sa vœu nga fay def li nga bëgg. Bu fekkee dafa am koo bëgg mu takk la, turam ngay dugal ci digg bi. Bu fekkee nag amoo kenn, waaw, defal rek sa yéene ñaan Yàlla sëy, mariage nga ciy dugal rek, ñaan Yàlla sëy, incha allah mu yombalal la ko. Boo paree xaatim boobu ngay booleeg mbind mooma nga bind ci fatiha juróom ñaar ya ak yañ dugal ca biir, nga di ko sangoo incha allah bés bu set. Waaw, bés bu set na nga fexe daal ba man cee sangu weer, bés bu set daal nga sangu incha allah, balaa weer wee jeex Yàlla dana la tànnal ku gën ci yow. Bu dee dafa am koo xam ne danga bëggoon mu takk la, incha allah ngeen bëggante yéen ñaar, Yàlla mën naa dogal balaa weer wee jeex, incha Allah, dana ñëw def farata. Soo bëggee nag mu gën a gaaw, danga ciy boole sikkar. Li ngay sikkar mooy fatiha ngay sikkar 79. Boo sangoo per rek sikkar fatiha 79, yaa allahu Muhammadu 79, nga jël aaya 37 ci suuratu Imran sikkar ko 79, jël aaya 23 ci suuratu Naml sikkar ko moom tamit 79, incha Allahu taala. Balaa weer wee jeex, incha Allah, Yàlla dina la may boroom kër ju la respecté, incha Allah, ju la considéré lool, bi gën ci yow, incha Allahu taala. Kon ñi nga xam ne dem nañ ba seen yaakaar yàkkeeku, ñi nga xam ne amatuñu yaakaar, ñi ngi jëm mag te gisaguñu kenn, wala bañ tasee ba léegi mënuñoo amaat leneen, moo xam raba ko def, moo xam liggéeye ko def, incha Allah, ak lu ma mën a doon, boo ko defee rek Yàlla dana la indil borom kër gu baax, wala ma indil la soxna su baax, incha Allah. Def nañ ko àddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku mën a def rek, defalal sa bopp, incha Allah. Ku mënta def, utal ku la defal. Soo amul yooyu yëpp nag, jaar ci WhatsApp bi, incha Allah, daañu la wax nooy def ba am ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.